13 TV nuyu nañ leen bu baax, di leen am mbégte retrouver leen ci 13 perf ci biir 13 TV. Ñu tàmbale ko ak li nga xam ne moom mooy demi-finale retour Ligue européenne des champions yi fas yéene am ci mardi bi ak mercredi bi. Waaye bi ñu gën a soxal ñi nga xam ne ñoom ñooy Sénégalais yi mooy bi war a dox diggante Manchester City ak Paris Saint-Germain. Match aller bi, ñi nga xam ne ñooy Citizens yi ñoo gagné woon waa Paris Saint-Germain 2 buts à 1. Idrissa Gana Gueye jëloon ci carton rouge, moom du jouer ci match retour bi, mais bokk na ci groupe bi. Dem nañ sax ba pare foofu ci Angleterre ngir mën a préparer match bi. Beneen international sénégalais bi di Abdou Diallo, moom ku moytuwul dina titulaire ci li nga xam ne moom mooy 11 de départ bi Paris Saint-Germain bi nga xam ne moom la ñu war a tekk ngir mu jàmmarloo ak Manchester City. Paris Saint-Germain faw rek mu gagné par deux buts d'écart sans encaisser ñi nga xam ne ñoom ñooy Citizens yu Pep Guardiola yi ngir mën a am chance daal di qualifier. Mu daal di def ci li nga xam ne moom mooy performance weekend bi ak Paris Saint-Germain ba tey, ndax ci weekend bi def nañu préparation bu baax ngir seen match Ligue des champions bi, ndax dañ doon recevoir ñi nga xam ne ñoo di waa Lens, daan leen 2 bal ci 1. Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo yëpp leeroon nañu ci match boobu nga xam ne Paris Saint-Germain gagné na ko. Ñoom ñi nga xam ne ba tey ñu ngi en course ngir mën a nekk champion de France, donte ne Lille ba tey moom moo leen jiitu. Yeneen Sénégalais yi def nañu ay performance bu baax, rawatina nag ci match bi doxoon diggante Dijon ak Metz. Metz moo ko mujjee daan à l'extérieur 5 buts à 1. Sénégalais yi wane ci seen bopp bu baax a baax ci côté Metz, ndax Mamadou Lamine Gueye dugal na, Pape Matar Sarr dugal troisième butam de la saison. Ki nga xam ne moom mooy Pape Ndiaga Yade moom def na ab passe décisive. Mu mel ne Sénégalais yi ca Metz ñu ngay wane seen bopp bu baax a baax. Bordeaux moom mi doon dalal Rennes, Bordeaux ñoo leen daan ci nga xam ne moom mooy score bu 1 but à 0. But bi nga xam ne Sékou Mara moom moo ko dugal. Sékou Mara nag, bu ngeen fàttaliko ay jamono ci ginnaaw defaloon nañ leen nataalam, moom mi nga xam ne moom mooy jeune sénégalais bi nga xam ne signé na fa contrat professionnel ci lu yàggul dara. Moom moo permettre Girondins yi ñu daal di génn ci jafe-jafe yi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy jànkonteel. Ñoom ñi nga xam ne ñi yor club bi jëndoon ko mooy Américains yi, ñoom ñoo teggi seen loxo ci club bi ba tax jamono ji Bordeaux mu ngi ci ay jafe-jafe. Nîmes ak Reims ñoom it ñu ngi doon daje, def deux buts partout. Moussa Koné nekk ca Nîmes moom dugalaat na, bi sax mooy septième butam de la saison. Ca Ligue 2 bu France, beneen Sénégalais bu fa wane boppam, international sénégalais di Moustapha Nam, bokk ci buteur yi nga xam ne ñoo tax ba Paris FC daan Toulouse 3 buts à 1. Bi nag moom mooy ñeenteelu but bu Moustapha Nam, milieu terrain international sénégalais bi nga xam ne Aliou Cissé jotoon na ko woo ci match éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations yi. Angleterre la ñuy wax ci li nga xam ne moom mooy match bi amoon ci lundi soir bi, West Bromwich bu Mbaye Diagne doon ko football. Ñoom nag club boobee ñu ngay gën a jege li nga xam ne moom moo di Championship bi, di deuxième division bu championnat bu Angleterre. Naataango yu Mbaye Diagne yi dañoo témbu ak waa Wolverhampton un but partout. Mbaye Diagne moom sax moo daal di égaliser clubam bi ci 62e minute de jeu bi doon troisième butam ci Premier League ci saison bi. Chelsea daal di daanati Fulham 2 buts à 0, match boo xam ne Edouard Mendy tamit defaat na ci beneen clean sheet, mooy encaissé wul. Bi nag mooy 23e clean sheet ci 39 match yoo xam ne football na ko. Edouard Mendy di gën a impressionné, bokk ci gardien yi nga xam ne ñoo ëpp lu ñu def clean sheet fi nga xam ne moom mooy dans le continent européen. Beneen match bi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi ko doon xaar muy match bi waroon dox diggante Manchester United ak Liverpool, ñaari club yi gën a titré en Angleterre, mujjeewul am ndax waa Manchester United seen supporters yi ñoom ñoo daal di rek def li nga xam ne mooy dugg ci biir stade bi, daal di doon manifester ci gestion bi nga xam ne ñi moom club bi ñoom ñoo ko yor, ba tax Manchester United jotul a daje ak Liverpool bu ñoom Sadio Mané. Mu ngi mbokkee xarit yi, fii la ñu yem ak yéen ci 13 perf bu tey bi. Di leen fàttali ngeen wéy di abonné suñu chaîne YouTube ngir dara bañ leen rëcc ci actualité sportive bi, moo xam fii ci Sénégal wala à l'étranger, rawatina ak li ñeel suñu internationaux sénégalais yi. Jaa ngeen jëf.